Waaw, nañ uyu FMI bu pare kon su boobaa.
Parti bu ñu ne aussi dàq na fi ay élection.
Ban élection lañ fi dàq?
Parti bu ñu ne.
Non, ban élection lañ fi dàq?
Élection
Loolu crime la. Dàq élection crime la. Non, je vous demande rek.
Parti bu ñu ne ci seen nguur ci la ay manifestation.
Est-ce que Te loolu parti moo ko dàq? Parti moo dàq élection?
Mais ki ko dàq moo jiite seen parti, non?
Déedéet, parti dàqul élection, c'est un état, c'est un état.
Parti bu ñuy jiiñ ne da doon
Non, nekku doon parti, coalition moo fa nekkoon. Bàyyi wax, bàyyi leen di wax parti. Coalition Benno Bokk Yaakaar moo fa nekkoon.
D'accord, les
Un assemblage de plus de 200 partis politiques. Ba leen di naqasal xeli Sénégalais yi.
Mais nervi yi ñu daan gis ñu ne dañuy ñëw.
Yow mi gis nga nervi, yow am nga ci preuve?
Non, gars yi ñooy wax.
Non, kon bu ma wax loolu.
parce que man Man mun ma toog.
Non, ci lu am preuve bu ci wax.
Dañuy waxtaan maak.
Dama la ne dañuy waxtaan, mais yow amoo ci preuve. Loolu lu tax ma posé question boobu? Man gisuma nervi. Soo gisee nervi nga wax ma.
Mais moo tax ma lay laaj.
Man gisuma nervi.
Kay yow nag yaa may tontu.
Gisuma.
Ma am lu leer.
Man dama gis loolu, ma gis. Dama gis lu ma gisul. Man gisuma nervi. Ku gis nervi nag, kooku yow la engagé. Demal génnee ko, nañ la woo, na la procureur woo, nga wone ne fii la nervi jóge ak fii la ko gis. Mais yow, foofu bàyyi ñi doon taal Auchan, ñi doon taal suñu université Anta Diop, foo bàyyi loolu? Ñu doon yàq caxat caxate Sénégal, taal fu ne, foo ko bàyyi?
Ñooñu ñan la?
Ño xaw ma ñan la, mais justice mu ngi nii, moo yor ay responsabilités, moo ko war a leeral.
Effectivement.
Fa ñu xam exactement kan ak kan la.
Justice moo mën a.
Très bien, très bien. Confiance bi ma am ci ñoom, ñu ngi xaar loolu.
Ñu wax ba tey ci parti bi la ñuy des ak njiit li di président Macky Sall, parce que dañu gis Alioune Tine mu ne président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko dañoo war a dem toog ak le président Macky Sall, waxtaan ak moom. Su ko defee ñu mën a désamorcer bombe yi nga xam ne wala boog wàccewaat tension yi nga xam ne mu ngi doon yéeg par ndànk-ndànk, ñu mën a def nag benn dialogue boo xam ne dialogue bu neex lay doon, ñëpp waxtaanee intérêt Sénégal. Ñu bari gis ne Alioune Tine mi dafa nekk di gént, parce que quelqu'un comme président Macky Sall ñu koy waxal falsification des chiffres, yenn kii ñu bëgg ko yóbbu fële ca Assemblée nationale, toppee ko haute trahison. Guy Marius Sagna dugal na proposition boobu, moom mu ñëw naan nañu dellu waxtaan ak moom. Est-ce que Alioune Tine nekkul di gént? Looy gis ci xalaatam boobu?
Non, xam nga, xalaati nit dañ koy bàyyi xalaatam. Alioune Tine moo xam lan la xam, lan la gis, lan la sentir boo gënee loolu. Ku bëgg information bu leer, da ngay woo Alioune Tine ne ko grand wala père wala doyen, wax ji nga wax foo ko teg? Xam naa daal ne moom Idrissa Seck waxoon na fi wax avant moom wax lii. Idi newoon na képp koo xamante ne Yàlla def na nga nekk président de la République du Sénégal, remplacé Macky Sall, am ak moom ak lien, parce que Macky toll na ci jamono foo xamante ne ñépp a ko soxla. Lii Idi waxoon na ko. Ndax nag gars yi dinañ toog ak moom, tooguñ ak moom. Xam naa ne dans le contexte de l'apaisement de l'espace politique, looloo waraloon amnistie. Amnistie bi ñuy wax ne dañ ko interpréter tey, bu ñuy wax apaisement politique dans cette perspective que ñu apaiser les températures, apaiser les pulsions, apaiser les tensions, ci perspective boobu noonu la taxoon amnistie bi ñu teg ko. Su amatee nag pression, peut-être tension, je ne sais pas quoi, c'est parce que man gisuma fi tension, gisuma fi pression aussi. Répression laa fi am, moo fi am. Jël ay opposants di leen di embastiller en prison. Ñoo appauvant de, lu leen neex lañ def, ñoo appauvant. Waaye nag wax moom, Sénégal fii kenn mënu tere gay wax, dañu bëgg di wax. Li nga xam ne suñ maam yi depuis la négritude dañ koo xeex ba tey, non, mënuñ tey en 2024 mu xëy nax saay, mënu nekk. Démocratie ak liberté d'expression ñoo dañ koy wax, dañ koy bëgg di défendre, waaw.
Donc d'accord ngeen wala d'accordu leen ci li Alioune Tine proposé? Parce que gis naa ni Pape Malick dem na seeti ko.
Non. Non, Pape Malick lu mu ko seetee du loolu.
Jox ko rapport bi. Du pour loolu, c'était pour le rapport.
Na leer. Voilà, moom sax bind na ko. Nee na Pape Malick Ndour Papam sama xarit la.
Te moom daan na jàngal Pape Malick.
Daan na jàng papam, papam nag xaritam nekk ICAD. Ñu bokk fa, mu ne xaritam ci lu mu bind laa wax de. Man xamoon sax ne Aliou Tine ak papa Malick am nañ ay relation yi, man xamoo ko, tey laa ko doon xam. Bu ma ko bindee, bu ma ko bindee. Kon papa ak doom la. Ku nekk sa xarit waajur bu góor sa papa la. Donc même su nekk doon rapport sax, amoon na droit seeti ko. Waxatuma nag mu nekk rapport, mu dem seeti ko, jox ko, jébal ko rapport pour mu lire.
Mais d'accord ngeen ci li Alioune Tine wax?
Non, ma ne ñun amul la ñuy lu ñuy d'accord ak lu ñu ñàkk a d'accord. Fii daal, képp ku teg sa soirée, feccal ko sa bopp, mu jeex.
Ku tëgg sa soirée.
Feccal ko sa bopp.
Gis naa ñu bari ci yéen ñu ngi commencé di tagg Alioune Tine, alors que bu njëkk da daan dal rek ci kaw président Macky
Comme waa, comme boy Pastef ni ñu koy attaqué rek.
Boy société bi.
Am comme publication yi ma gis rek feneen, comme publication yi ma gis feneen, ñu koy xas, di koy wax ju ñaaw. Moom ci boppam, il y a de cela xam nga 3 à 4 jours, foog na bind na benn texte ne bloqué na jeunes yu bëri. Gars yi wax ci, après mu débloqué, mais il sera obligé de encore bloqué waat ay nit ci compte X am. Lire naa ko fa.
Moom bu naree bloqué dina sonn di koy topp.
Ah, man damay bloqué de. Man sama compte X, ku ma ci saaga ma bloqué la. Dinaa supprimer sa publication, bloqué la à vie. Facebook, su ma publier, ku ci saaga ma bloqué la, jëlaat ay ami dugalaat, parce que ñu nekk ci mur bi dafa bëri. Ñi demandé ami ñoo ëpp foofu sama abonné yi. Damay tan rek, ku ma saaga rek ma bloqué la, parce que man kenn du ma saaga. Xanaa fu ma gisul, waaye sama mur non, comme man du ma saaga, kenn du ma saaga.
Mais yow ci sa biir wax nga ko, nee nga tension amu fi, pression amu fi. Mais yow Jugé ni répression moo am.
Répression moom. Waaw.
Alors que fii ñu bari gis ne rupture moo fi nekk. Justice dafa am liberté.
Rupture Ah bon?
Di liggéey, di topp.
Ah bon?
Dama lay wax rek li nga xam ne mooy Gis-gisu ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi fi.
Ñan ñoo wax loolu? Ñan? C'est normal.
Ñoom dañu gis ne rupture moo fi.
Kuy raay sa yaram lay neex.
Seen yoon nekkul ci justice ñi toog fii.
Ah waaw, mais nen ñun waxuñ ne, déglu ma rek, déglu ma rek, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñun waxuñ ne ku leen wax ne ay autorité judiciaire ngeen, da ngeen di nax seen bopp, ay autorité politique leen. Man maa leen di jox ordre, lu ma leen sant ngeen war a def. Ñun waxuñ loolu de, waxuñ loolu.
Mais nee na joxul.
Après encore nit jéegaat ne naa ci dugal sama loxo, ñoom yëpp naa chroniqueur naa leen effacé.
Division de fausses nouvelles.
Division de fausses nouvelles.
Dugg ci vie privée jàmbur.
Mais kan moo dugg ci vie privée jàmbur?
Yow da nga war a applaudir loolu.
Kan? Non, lu ma leen di wax, nee naa leen Pastef ñi ci saaga nañ leen arrêté d'abord, ñu bàyyi saaga ba pare, ndax ñun xamuñ saaga. Ñun dégg ma saway, dama bëgg nga xam ne nga duggal ko sa bopp. Gis nga APR ak Alliance pour la République, ñu ma gën a yaru ñoo fa nekk. Saway, on n'est pas un parti où le responsable dit des choses pas orthodoxes. On n'ose pas le faire, on le fera jamais. Sénégal mënuñ toog, sëñ Muntaxa nekk fii, sëñ May Ñab nekk fii, Laayeen yi nekk fii, kilifa diine ak kilifa aada yëpp nekk fii, ñu am ay njaboot, nekk ay kilifa, am Sénégal fu ñu ko jëlee ak fu ñu ko yóbbu, ñëw di wax yoo xamante ne dañuy jëppi. Duñ ko def. Ku defoon erreur nag, reconnaître li ñu doon wax baaxul ci réew, baaxul ci politique, nga bëgg a rectifier sa tir, loolu y a pas de problème, mën nga rectifier. Koo gis am nga droit changer comportement ak attitude, mais ñun attitude républicain bu ñu amoon démb ak barke dem, moom la ñu am ba tey. Wax ju ñaaw noonu duñ ko wax, jaral ñu ko lu ñu ko jaral. Kuy saaga amoo xam-xam, kuy gaaw a mer amoo xam-xam. Benn plateau bu may def ay plateau depuis bu ma commencé di politique ba tey, ëpp na 21 000 plateau. Benn yoon laa mos a budde.